Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني.
الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleemi rëcc-rëcc, ndax moom dong mooy ki mën a jéggale ay rëcc-rëcc, ndax itam moom mooy xayrul gaafirin. Ñu ngi koy ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu sunu njaam, waaye itam musal ñu itam nag ci lépp ci ak njëppeem wala ci lépp loo xamante ne nii day yóbbu ci ak njëppeem moom suñu borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Ñu ngi ko ñaan itam mu defal ñu alquranul karim, téeréem bu mag bu tedd bi, mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk lay jàpp ci suñu loxo di ñu wommat, dégg nga, fépp foo xamante ne fu ñu nar a jaar la. Waaye itam bés bu ñu fi génnee aduna ba ñëpp dëdduñu ci la chaque bis boobu mi ngi suñ kanam, du ñëpp dëddoo ba ñu bàyyi ñu ci kàmb googu wàññeeku, mu defal ñu alquranul karim mu nekk la ñuy wéttali foofa. Mi ngi noonu. Ñu ngi ko ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu ci yonent bu màgg bu tedd boobu nga xam ni, dégg nga, pour borom bi tabaraka wa taala reconnaître la sa mbëggeel ci moom, dafa am condition bu mu ci teg. Kon mu bokk ci teraanga yëpp defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo di ni ni ñuy nattee nit ki bëgg a xam ndax man bëgg naa Yàlla wala bëgguma Yàlla, demal xool sa topp ci yonent bi salaa salaam fan nga ci toll. Su fekkee 10% nga ci am, kon xamal sa mbëggeel ci Yàlla 10% la, su fekkee 5 noonu. Kon boo bëggee natt sa bopp xam ndax yow bëgg nga Yàlla wala bëggoo Yàlla, mooy da ngay natt sa bopp ci sa topp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàlla ma ne qul in kuntum, mu ne ko nag qul indi uslubu talqin, parce que dafa am ñaari uslub, ñaari méthode yoo xam moom la alquran di waxee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Souvent day utilise uslubu talqin. Uslubu talqin mooy daf koy coacher. Waaw, mooy méthode boo xamante ne bi da koy coacher, dégg nga. Te boobu bu koy utiliser, foo dégg qul rek mooy uslubu talqin, foo dégg huwa rek kooku uslubu taqrir la. Ñaar yooyu la. Waaw, uslubu taqrir mooy méthode bi nga xamante ne bi, dégg nga, day ñëw confirmer li nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mi ngi noonu, uslubu talqin ak taqrir mu nga tullaabul ilmi yi ñu jàpp jël loolu te jàpp ko mu nga. Kon fii gis nga mu ni qul, qul boobu mooy waxal. Yonent bi mënoon na ñëw rek daal ne in kuntum tuhibbuna Allah, su fekkee da ngeen nekk di bëgg Yàlla ak yooyu, génnee qul bi, génnee waxal bi. Waaye nag pour mu dégager ay responsabilité, pour Yàlla dégager ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wane ni wax ji moom ci moom la jógee directement, moo tax mu indi qul bi ne ko waxal. Moo tax yonent bi moom itam noonu la koy nettali rek, daa ne qul in kuntum tuhibbun, su fekkee ni in mooy charte, su fekkee ni bëgg ngeen Yàlla, kon nag fattabi'uni, bu ngeen ma toppee rek Yàlla ci boppam bëgg leen. Kon ñaari mbir ni pour yow Yàlla reconnaître la sa mbëggeel ci moom, ñaari ba toppam pour Yàlla moom mu bëgg la, mooy da ngay il faut nga topp yonent bi alayhi salaam. Fattabi'uni, gis nga jawaabu charte mu indi fa, in ak fa, fa mooy résultat bi, mooy fattabi'uni. Gis nga kon nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ñu la topp la, war nga xam nag vraiment fi mu jaar, ndax ki ngay topp te xamoo fi mu jaar, kooku du wax dëgg da ngay namax namax yi dem rek. Waaw, kon nit ki loolu li muy wane fattabi'uni boobu, topp leen ma, li muy wane boobu moo di ne nit ki kon war na chaque jour nga gëstu dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doo yem rek ci moo wax la woon mbëtt maag, moo dox la woon bar baag, moo wax la, moo dox la woon ëkk gaag, nangam ak nangam. Déet, yooyu amul benn sens. Yooyu ay karaama la yoo xamante ne yi, dégg nga, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yem. Waaye yow liñ la bëgg, parce que karaama yooyu yow doo ko kenn roy la wula ko ci loolu. Waaw, mi ngi noonu. Kon nit ki war na góorgóorlu ba saa bu xëyee di gëstu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan la tegoon tànkam. Mi ngi noonu. Kon nag Yàlla nañ Yàlla dimbali ci loolu te julli ci sëlmalal ñu ci moom ba ak i saxaabaam ba keroog bis bay ci taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam ñu ngi nuyu mbokk yépp di fépp fu ñu mënti nekk, di leen ñaanal suñu boroom dafa leen kiiraange, sàmm leen, aar leen, rawatina jamono ji suñ mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Guinée Conakry ak itam nekk fële ci Côte d'Ivoire. Suñu borom tabaraka wa taala sàmm leen, aar leen. Borom bi itam, dégg nga, def fa waxam jam waxoon ni kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah, saa bu ñu taalee sawara ngir xeex rek suñu borom tabaraka wa taala fay lépp. Mi ngi noonu. Kon fitna ya fa jóg, Yàlla na Yàlla fay lépp. Ña fa jot a faatu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla fay fitna yépp te aar suñu mbokk ya fa ne yépp, tabarakalla. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu dellusi nañ ci beneen jotaay, muy jotaay alquran karim. Ñu mel ni suñ borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbal woon nañ ba jotoon caa am nag luy tolloog, dégg nga, 21 jotaay, ba tey war nekk suñu, dégg nga, 20eelu jotaay ak ñaar. Kon ba léegi ñu ngi nekkoon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, engagement bu rëy boobu ak lañ ca gisal ni nit ki, dégg nga, war nekk ko xam te ne ku siis lay doon. Waaye itam li taxoon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka bi ñu jiital ko ci na'budu bi, ak itam nit ki dafa war a am objectif, ndax na'budu mooy objectif bi. Ñu waxoon ne nag looloo tax ñun africains yi duñu gaaw a avancé.
Ndax da ngay gis ku mel ne Bill Gates, bi mu amee 20 ans, bi mu amee 20 at, ci la tegoon ay objectif am, daan ne fii ak 10 ans bëgg naa dëkk bu nekk ba dugal fa Microsoft, waaye itam bu fii ak 10 ans ma nekk millionnaire. Nga gis muy góorgóorlu ci loolu. Mu demee ba 10 ans bi jeex, 10 at yi jeex, mu toog évaluer boppam nag, seet ba xam objectif yam tegoon ndax atteindre na ko wala déet. Dégg nga, da ngay gis ni réussir na ci yépp, ndax dëkk bu ne, dëkk boo dem bu ne am Microsoft am fa. Waaye itam nag mujjul woon nekk sax millionnaire, mais dafa mujjoon nekk milliardaire. Ndax li tax mooy objectif am dafa leeroon, mu xam fu mu jëm. Su boobaa moyens yi ngay jël pour atteindre sa objectif, loolu de daal di leer. Mi ngi noonu. Kon tey ñu ñëw xool nag iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, mi ngi ñuy jàngal leneen, moo di ne nit ki mënul dem moom dong. Ndax boo ne iyyaaka na'budu mooy yow dong la ñuy jaamu, nun Yàlla, nun, ñun, nasta'in, na'budu ñun, nasta'in ñun. Gis nga, dugal nga sa bopp ci mbooloo mi. Moo tax nit ki, Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni nit ki till bu ñëwee di attaqué gàtt yi, du song lu dul ba beru. Moo tax Seydina Yaqub loolu doon junj doomam yi fële, ni leen nag damay ragal ngeen yóbbu ko Seydina Yusuf, inni axaaf an yakulahu dib, till bi lekk ko. Lam leen bëggoon, lam leen doon junj foofu moo ne bu ngeen demee bu leen ko bàyyi seul moom dong, na ngeen ànd ak moom, nekk en groupe. Parce que su fekkee ne nekk nañ en groupe, till bi du leen ñemee lekk. Mais nag su fekkee ni bàyyi nañ ko moom dong, muy fo moom dong, kon su boobaa till gi da koy dina ñëw lekk. Boobu benn. Ñaar bi topp mooy Seydina Moussa alayhi salaam, bi mu génnee boppam ci mbooloo mi, daal ne sa tajiduni insha Allahu saabiran, di nga bi koy Xidr di jàngal, mu ne di nga ma fekk ma nekk ko xam kuy muñ laay doon, saabiran, man dong, man kese. Gis nga la nekkoon résultat mooy dafa échec ci loolu. Ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye dañuy jàngale rek. Mu dafa mu jën échec ci mission boobu, parce que li la nekkoon résultat mooy hada firaqu bayni wa baynak. Xidr daan koy dàq, ne ko nag xalaas, yow mënuñoo ànd, demal. Waaye Seydina Ismail nag, ba ko papaam waree rendi, papaam wax ko ko, dana ko sa tajiduni insha Allahu mina sabirin. Waxul la Seydina Moussa waxul, Seydina Moussa sabiran la wax, mais kii nag mina sabirin la wax, dugal boppam ci biir mbooloo mi. Waaye moom la nekkoon résultat mooy wa fadaynaahu bi dibhin azim, ndax lim dugal boppam ci biir mbooloo mi, Yàlla ne nag maa ko échangé ak kuy moo xamante ne mu tabarkalla la. Mi ngi noonu. Gis nga, kon Seydina Moussa ba mu dugalee boppam ci, ba mu génnee boppam ci biir mbooloo mi, mission ba mu doon def, mission ba mujj réussir ci loolu. Waaye Seydina Ismail bi mu dugalee boppam ci biir ñii muñ, daan insha Allah mina sabirin, ma dugal sama bopp ànd ak bokk ci ñi nga xam ñooy way muñ yi. Gis nga la nekkoon résultat mooy Yàlla da ko jotee am kuy mu màgg màgg. Mi ngi noonu. Gis nga, kon loolu li muy wane, ab jullit mënta doon moom doom, ndax seytaane toujours bu ñëwee ci mbooloo, bu ñu àndee nekk benn, kooku du leen mënal dara. Waaye ka muy attaqué mooy ki xamante ne daa dem beru fële, dégg nga, bëgg demal boppam moom doon, ndax seytaane kenn la àndal, waaye mbooloo moom mënalu ko dara. Kon loolu li muy wane mooy jullit ñi war nañ ànd nekk benn. Kon bokk na ci échec bi ñu am tey mooy ñàkk ànd nekk benn bi. Kon nag nañu góorgóorlu baax a baax, jàppaloo nekk benn. Kon nag ñu teg foofu suñu baaraam bi beneen jotaay, ndax mu bañ a gudd. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqain axar insha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس
Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
في.